Mes chers étudiants, savez-vous que j'ai été le premier législateur français à avoir déposé un texte de loi allant dans le sens de la légalisation du mariage homosexuel? Tàccu leen. Loolu lu mu leen di fàttali?
Waxi Sonko.
Mélenchon.
Ah.
Tonton Jean-Luc Mélenchon la ko Gars yi.
Tonton. Tonton.
Mes chers étudiants, kenn sosalu ko, moo ko wax devant Ousmane Sonko. Savez-vous que j'ai été le premier législateur français à avoir déposé un texte de loi allant dans le sens de la légalisation du mariage homosexuel? Lan la ko Ousmane Sonko tontu? C'est alors kon kay sosol ñu leen sosaluñu kenn. Dëkk bu tedd bii, Bamba tedd, Maodo, Baye Niass, Baye Laye, ku fi bëgg a toléré góor jigéen, Sénégalais dinañ la toléré de. Kon nag la ma waxoon ci commencement bi lay waxaat, à l'attention des mauvaises langues ak borom làmmiñ yu ñaaw Ndax ndam li Abdou Karim Gueye am, ana Abdou Karim, ndam li Abdou Karim Gueye am moo leen métti.
Dama jaayante tey, musuma teew ci marche. Waaye damay teew ndax góor jigéen.
Am na ñu doon wax naan Abdou Karim du am ñaari nit.
Imaamu naafeq yi.
Xoolal ma ko ci ba
Imaamu naafeq yi.
Loolu leen métti.
Ustaasu naafeq yi.
Takbir, takbir!
Allahu akbar!
Takbir!
Allahu akbar!
Moo tax may dolli ne ci wàllu leeral, parce que am na ñu commencé léegi laa dugg a xool ci réseaux sociaux yi, am na ay yàqkat, su ma leen tuddee yàqkat sax, ay bàjjanu góor jigéen yu góor yoo xam ne am na ay patron de presse yu ci bokk.
Waaw waaw. Dëgg la.
Daal di commencé di diaboliser Abdou Karim Gueye. Du ma ko seetaan. C'est pas parce que sama doom baay la, Gueye la sant, ma sant Gueye, déedéet, parce que c'est un patriote, c'est un combattant, te waxi démbam mooy waxi tey. Lan moo tax Jamra ànd ak moom? Parce que waxi démbam laa xool, xool waxi teyam, mu nekk benn. Kon nag leeral bi moo di marché bi, li ko tax a jóg du loolu tubaab di wax diaboliser, li ko tax a jóg du stigmatiser qui que ce soit, li ko tax a jóg du déclencher une chasse aux sorcières. Parce que xam ngeen am na dans les pays d'Afrique centrale, dama leen bañ a tudd, am na fa ñaari dëkk yoo xam ne seen état bi mu nekkee di layam layam yi comme suñu état, population yi ñoo jóg fajal ko seen bopp. Loolu bëgguñu mu am fii. Ñoom naka lañ ko tuddee? Le supplice du collier. Jàng ngeen ko ci réseaux sociaux yi. Dañuy jàpp góor jigéen ya ñu jàppoon ca église ba ñu defa njaaloo, yeew leen ba ñu ne cocc, sol ay pneu yu màgget, solal leen ko, solal leen ko ba ci baat bi, sotti ci essence, taal ko, une mort atroce. Loolu bëgguñu mu am fii. Loolu tax nag lii ngeen di def, état daf leen ci waroon gërëm, parce que yéen a ngi jël ay matuwaay pour éviter des troubles à l'ordre public. Te góor jigéen yi, c'est des provocateurs yoo xam ne dañuy indi des troubles à l'ordre public, parce que bërëb bu tedd bi mel ni Grande Mosquée, dans la nuit du 22 au 23 novembre 2020, à 3 heures du matin, gardien bi bett fa ñaari ponkalum góor jigéen ñuy njaaloo. Loolu du tooñ? Waaw, ngeen ne nag bi ñu demandé criminalisation, dinañ ko demandé criminalisation.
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 Bu ñu amoon lu gën a métti criminalisation sax, dinañ ko teg, dinañ ko teg góor jigéen yooyu dugg ci bërëb bu tedd boobu. Te suñu borom wax ci suratul jinni: wa anal masajida lillahi, jàkk yi sama néeg la, góor jigéen dugg fa di njaaloo, kooku criminalisation tuuti na ci moom.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Góor jigéen buy dem fii Cheikh al Islam tëdd ba Ibrahima Niass, école Ibrahima Diouf, guddi Mawludul Nabi, dans la nuit du 25 décembre 2015, ñu dugg ci école bi, takk fa 11 sëy góor jigéen, loolu du tooñ? Ñeneen du ñu demandé kenn du ko criminaliser. Criminalisation.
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 Alors je termine en disant que coalition bi, na ngeen jàpp tur yi. Rappel à l'ordre la tudd. Ñan ñoo ko composé? Nitu dëgg bu Abdou Karim, l'ONG islamique Jamra, ah da ngeen leen di tàccu nag, Nouveau Front, Nitu dëgg, ONG islamique Jamra, Rassemblement des travailleurs. Te barke démb ci guddi, Serigne Modou Lo, Serigne Modou Sëriñ Modou Bara Dolly, kuréelam boobu ñuy wax ànd taxaw doonay mag ñi, woo na ma, nee na dugg na. Xale yi ñu jàppoon jaay leen doole, nangu seen suufu maam ci Ngor, seen kuréel bi tudd Ngor Debout, ñëw nañu. Fi mu nekk sama téléphone am naa 15 nouveaux adhérents. Loolu nag moo tax ñu tuddee kuréel bi rappel à l'ordre. Rappel à l'ordre nag du saaga, du taal kono, mooy yaa xay la nga diggee woon jëfe ko, loolu rek la. Alors léegi nag li tax ñu ne ñoom la ñu diggee woon nañ ko jëfe mooy léegi góor jigéen bi dafa ëpp doole. Boo leen duggee ci réseaux sociaux yi, da ngeen fay gis ay tout tànk yoo xam ne fette buñ sax ci nen. Boo jógee di xas góor jigéen, xale yooyu ñëw saaga la. Looloo am Sénégal léegi de. La jeunesse est en danger. Kon nag takbir, temps bi mooy jeex rek, waaye dinañ am yeneen daje yu ñuy daje. Te na leen wóor ne nag plan d'action bi, Karim moom may dégg, deuxième jalon la. Après plan d'action bi amul fin tant que dégguñu ci suñu nopp criminalisation.
Tolérance zéro.
Tolérance zéro.
Tolérance zéro.
Tolérance zéro.
Eh, ñu woo Assane Gueye, membre Nitu Dëgg bu Thiès. Bismillah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Nitu Dëgg yëpp. Lenn nag moom moo ñu tax a jóge Thiès ñëw fi, moom mooy xeex li nga xam ne moom mooy mbirum góor jigéen. Kàddu gi nag du ma ko guddal, ndax kilifa yi wax nañu lépp li ñu war a wax. Li ñuy wax di ko fàttaliwaat ñi fi nekkoon mooy zéro tolérance. Zéro tolérance boobu ki nga xam ne moom mooy Dame Mbodj génne woon baatu layam layamam googu, moo tax muy layam layami waat naan jox ñu leen réew mi. Lii problème bi mooy dañ leen fàttali zéro tolérance. Di jaajëfalaat bu baax a baax Abdou Karim Gueye, Nitu Dëgg.
Allahu akbar, Allahu akbar. Eh, ñu may sunu papa commissaire Keita. Avant boobu dañuy jox Abou Diallo mu sànni ci ay kàddu.
Donc message bi may joxe rek, Mame Matar daf ko wax léegi, c'est à remercier l'appel à l'ordre, pour wax leen ni appel à l'ordre, Mame Matar Gueye Jamra, ñu rendre ko un hommage, parce que boobu ba léegi mu ngi xeex, boobu ba léegi mu ngi xeex, mu ngi suñu wet. Karim Gueye nag dafa am jamono ji ñoo xam ne dañu génn di ko attaqué. Karim, Abdou Karim Gueye, dafa am ñu génn di ko attaqué. Waaye ñi ko doon attaqué démb, Karim doon xeex ànd ak ñoom. Tey Karim di xeexaat même xeex bi, ñoom ñu koy attaqué. Kon ñoom ñooy naafeq yi.
Naafeq la.
Ñoom ñooy seytaane yi.
Ñooy seytaane yi.
Ñoom ñooy iblis.
Ñoom ñooy iblis.
Ñoom ñoo gëmul Yàlla.
Ñoom ñoo gëmul Waaw, changé nañ.
Mais Karim moo gëm Yàlla. Karim moo topp Alxuraan.
Karim ma leen changé.
Karim moo bëgg diine. Karim moo respecté combat bi. Kon nag ma bëgg ngeen def bouclier autour de Karim Gueye, rappel à l'ordre et de toutes les organisations. Sama dernier message.
Karim, Karim,
Karim, Karim, Karim. Sama dernier message, Moussa Niang wax na ko. Ñu ngi ne dañuy waxtaane financement parti politique yi, waaye question bu jar a posé la. Tey Gëm Sa Bopp seen porte parole moo ñëw. Ñu ngi woo ñeneen ñi prochainement, seen porte parole yi affiché wu, seen chef de parti yi affiché wu. Bu dara xewee dañuy def communiqué parti yëpp. Bu da lu munti xew dañuy def communiqué, mais lu tax duñ ko def ci criminalisation?
Ñoom ñëppay.
Léegi nag dañuy laaj, balaa ngeen di wax financement rationaliser parti politique, ñu xam d'abord yan parti ñoo fi nekkal diine, yan parti ñoo fi nekkal askan wi, yan parti ñoo fi nekkal dëgg. Le message est très clair. Cheikh Gueye, yow mii facilitateur dialogue bi, dialogue bi inscrire ci criminalisation de l'homosexualité. Soo ko ci inscrireul, benn kilifa diine waru fa taxaw, benn chef de parti waru fa taxaw, parce que loolu le peuple bi soxla mooy le vrai dialogue.
Merci Abou Diallo. Allahu akbar. Et avant tout dañuy jox kàddu gi sunu papa commissaire Keita. Buñ jógee ñu jox ko élément Bart. Jaajëf.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Sama kàddu maa ngi koy doore di féliciter ñi nga xam ne ñoo jël initiative bi, particulièrement Xurum Xaax, di ko féliciter parce que une seule personne a soulevé une montagne. Il aura fallu que mu positionné fi mu taxaw pour que ñu am événement bi. Ce n'est que le début d'une chose. Sénégal gi duñ fi nangu ay nit duñu yàpp taxaw benn place defe campagne dara, wut dara ci sunu kàddu, am ka ba noppi taxaw dal di nu ni ma neex lay doxalee. Ñun xamuñu lu nekk seen digganteeg ñi nga xam ni ñoom la ñu ragal ci criminalisation, mais li ñu xam mooy ñun ñoo leen jox sunu carte, 54% ak 130 députés. Ñu ni suñ ko amee dinañ criminaliser. C'est pas normal que ñu leen di bàyyi Ñuy def lu leen neex, suñ ko nangoo yabeel la. J'en appelle à toute la classe politique sénégalaise. Je vais engager mon parti à rejoindre ce collectif-là. Personnellement, je m'engage à rejoindre ce collectif-là à mon nom personnel et au nom de tous ceux-là qui me suivent. Maa ngi leen di remercier.
Merci. Rappel à l'ordre. Merci ñu élément Bart. Élément Bart, jàmbaar bu mag ci réseau yi. Jaajëf. Merci. Li ci des bëriwul, temps bi li ci des bëreetul.
Allo, allo.
Allo, oui.
Allo, maa ngi ziar ñëpp, gor yi fi teew, ndax fii ku fi teew rek gor nga, ndax xeexu gor yombul. Ñu doon xeex démb, ñoom ñoo taxaw fii tey. Subhanallah, góor jigéen, góor jigéen cam, góor jigéen neexul, baaxul, xaraam na. Dama ne Yàlla ji nee na bëgg leen jigéen ñi, jigéen ñi bëgg góor ñi, ngeen yokk xeetu Seydina Mohamed, ndax ñun moom la ñu gëm, ci xeetam la ñu bokk. Kon nag xeex ko fii ci jaamu Yàlla la bokk. Mani dañu criminaliser góor jigéen, loolu mooy dëgg, ndax ñu doon xeex démb ak ñi ñu ko waxoon nañu sàmm seen kàddu te criminaliser góor jigéen. Merci beaucoup.
Merci, jaajëf. Ñu tëjee kàddu gi ci Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Jaajëf.
Salaamaaleykum. D'abord moo yéen tàccu leen seen bopp, yéen tàccu leen seen bopp.
Karim, Karim, Karim.
Waaw, ma ne.
Karim.
Jërë ngeen jëf.
Karim.
Jërë ngeen jëf.
Karim.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Dama bëggoon rek ngeen xam ni yéen a war a tàccu seen bopp. Xam nga lu tax? Sénégal toll na fi mu toll nii, kuy xeexal dëgg yombul. Fi mu toll nii seytaane, Sénégal dafa tegu ci loxo seytaane.
Biiri fees na de.
Sénégal dafa tegu ci loxo seytaane. Te fi mu toll nii nga taxaw dëggal sa imam yombul, nga taxaw dëggal sa diine yombul, parce que non seulement soo waxee sa xalaat sax yaa ngi ragal ñu yàq sa der, dugg sa ménage, tuddal la lu bon, wax la lu nekk, ba tax na góor yëpp noppi nañu. Léegi nag démb nit lu mu doon xeex démb ba tey, tey la gën a aay, tey la wàllu gën a aay, tey la Sénégal am góor jigéen bu ñëw di taxawaalu ci dëkk bi te dara fekk ko si. Ñun li ñu tax a taxaw fii mooy góor jigéen boobu noonu, lii tey àdduna yëpp nañ ko seetaan, ñu xam ne ñun keroog manifesté nañ ba ñëpp gis ni góor jigéen waru fee ñëw. Léegi nag lu jëm ci wàllu criminalisation, man foofu rek laay waxee, ñu bañ a guddal ndax temps bi jeex na. Damay ni remercier presse bi, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax. Ma wax li tax ma def Walfadjri li ma ko def, lu dara lu dul respect bu mu war a am ci presse bi. Ñëpp mënuñoo toog ci suuf, Walfadjri yéeg ci kaw. Ñëpp gis nañ Walfadjri seen position, ñëpp gis nañ ko Sénégal. Position bu ñaaw lañu am ci, ils sont pas, maanaam ñoom respecté wu, ils sont pas justes. Ñëpp gis nañ Walfadjri position bi ñu am. Loolu moo waroon tax ñu waroon a yem fële ca gannaaw, yemuñ ci ñu ñëw yéeg ci kaw fii, ngeen xamul loolu lan la. Voilà, léegi beneen bi mooy Ànd Sàmm Jikko Yi laa lancé message. Damay fàttali ni Ànd Sàmm Jikko Yi man maa ko créé. Non à l'homosexualité lañ créé woon 2015, 2014, ba tey ñu ngi si 2025, mu ñaata at? 11 ans. Biñ ko créé, man maa ko créé woon, non à l'homosexualité, muy dox ba nekk Ànd Sàmm Jikko Yi. Maa ko créé, maa ko wax ci télé laa ko waxee. Ñoom ñëpp man maa leen woo. Ne ni woo dañ taxawoon di xeex ngóor jigéen. Ñun xeexuñu Macky Sall, ñun xeexuñu Ousmane Sonko, ay principe la ñuy xeex. Léegi nag boo gisee xeex bi radical, day fekk ñi nga xam ne ñooy ànd ak ki ñuy jàkkaarloo di ko wax li ñu gëm, bu ñu bëggee ne da ngeen ko fi waxee, foofu la ñuy génnee jaas yi. Loolu kese la. Maanaam bu ñuy jaas yi nag mooy jàkkaarloog ñoom, mooy wax leen, wan leen ni ñun ay góor lañu, xajuñ ci poos. Ñun alxuraan lañ gëm, catholique yi fii bible lañ gëm. Ñun dañoo am suñu gëm-gëm di ko respecté. Loolu il faut mu leer. Sénégal yëpp dañoo war a xam ni góor jigéen muy Ànd Sàmm Jikko Yi laay fàttali waat. Damay wax ma ne Ànd Sàmm Jikko Yi, Imam Babacar Sylla dama ko fonk, respecté ko. Ànd Sàmm Jikko Yi dama leen respecté trop. Mais tey biñu defee seen déclaration ci rajo bi, metti na ma. Ndax xam lu tax mu metti ma démb? Lu tax mu metti ma mooy man dama leen woo démb, woo naa leen lu mu gàtt gàtt, woo naa leen. Te balaa ma leen di woo, ñun dañu am benn, parce que fii laa koy waxee na leer, dañu am benn groupe WhatsApp bu mag boo xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi moo si nekk. Bureau yëpp, bureau collectif bi yëpp man maa ngi si, exécutif bi yëpp maa ngi si. Ma ne foofu noonu lépp luy information loo xam day xew, muy manifestation, muy conférence de presse, dama ko dugal foofu. Ñoom bu ñuy def conférence de presse wala information, foofu lañ koy dugal, foofu laa koy yëgee. Kon dugal naa ko depuis presque 5 jours, ñoom yëg nañ ni ñun dañuy manifester fii. Ba pare ma woo leen, ba pare démb ma woo leen téléphone. Mais bu fekkee nag xeexu góor jigéen dañ lay woo pour nga ñëw, Sénégal mi ngi yàqu, Sénégal mi ngi tegu ci loxo seytaan. Ndax lii xeex la boo xamante ni ñun ñëpp ñoo war a ànd xeex ko, catholique, musulman, ñëpp. Donc Ànd Sàmm Jikko Yi laay fàttali, bu ñu may kenn mu dugg suñu diggante, ndax suñu adversaire bi ñun suñu biir. Suñu adversaire xam nga lan la? Mooy góor jigéen ñi, mooy def ko yu bon yi. Nañ ànd ñu booloo xeexal dëgg, te loolu mooy dëgg. Ñaanuma Yàlla di leen attaqué. Bu ñu yeggee foofu rek mooy seytaane dugg nañ. Kon nag ñoom tamit cër bi ñu leen jox nañ ñu ko delloo. Ma koy fàttali imam Babacar Sylla bu baax, leen ko wax ñoom ne dama leen respecté. Oustaz Matar Sarr dama leen cëral, Cër bi ñu leen jox ñun collectif bi, ñoom nañ ñu ko jox, ñu ànd xeex, ñu ànd xeex, ñu ànd xeex. Wax Macky Sylla na ko Yàlla defal jàmm. Du ñu ay noon, xuloowuñu, xeexuñu. Góor jigéen du fi am baat, góor jigéen du fi am baat, góor jigéen du fi am baat. Ànd Sàmm Jikko Yi, bi ñuy xeex, dañu doon xeex pour criminaliser góor jigéen. Xeexuñu woon pour yokk ay daan. Na leer de, parce que waxuñu leen ngeen modifier ay loi de, waxuñu leen ngeen modifier ay loi, yokk ci ay adoucir ay peine. Non, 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 dañu leen dañuy criminaliser l'homosexualité.
Criminaliser.
On est radical, le Sénégal est radical.
Criminaliser.
Le Sénégal est radical si lutte contre l'homosexualité. Alors maintenant kon nañ bëgg a wax Ànd Sàmm Jikko Yi, bu ñu daanu ci piège politicien, bu leen kenn tax, parce que Ousmane Sonko nit kese la, moo jëloon ay engagement, moo fekk ñuy xeex, mu yenu xeex, na yeggali xeex, na ko yeggali. Waaw, mënoo taxaw wax sa wax, ñëpp dégg la, nga ne su ma amee majorité Assemblée nationale damay criminaliser homosexualité. Ñu toll fii ngeen di xiini xaara di layam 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 bi dellu si waat na nag. Donc ñuy wax tous les Sénégalais na ñëpp jóg. Dañu leen may ab délai durée 6 mois la ñu ni may. Bu ñu ko criminalisé wu, buntu pale lañ jëm. Jërë ngeen jëf. Wasalaam.